Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan. Mukarraman bi xayri taaati wa sadadi. Mu'azzaman inda rabbin laa sharika lahu.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, jërëjëfati Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax mbokk yi, di jiital ci ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Mbàkke Balla Isa ba naa lim naa liggéeyal maamam ju tedd ji, mu def ko ni mu ko bëggee te ànd kook taaliba yépp ak jullit yépp. Noonu lañ koy ñaanale itam mbooleem kër yi kilifa diine yi ci Sénégal yépp, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ba leen bëgg a liggéeyal Yàlla ci lislaam ñu def ci lu kawe suñ jot ci barke Seexul Xaddim. Gannaaw bu loolu jàllee, ndongo lii di Sëriñ Moustapha moo ñëwaat tey di naafila bis bi ci téere Sëriñ Suhaybu bi ñu wax Qurratul Ayni. Ñu toll ci guddi 25. Kon bismillah. Sëriñ Suhaybu Mbàkke nee na guddi 25, ku ca julli juróom ñetti rakka, rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñeenti yoon. Ñu baamtu ko: guddi 25, ku ca julli juróom ñetti rakka, rakka bu ci ne faatixa benn yoon ak qul huwa allahu ahad ñeenti yoon. Nee na bala moo jug fa mu ko doon jullee, ndees na ko jéggal bàkkaaram yépp te Yàlla du ko mbugal mukk, incha allahu rabbi. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp kon ci barke Seexul Xadim, te fu nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, fulal ñu ko barke Seexul Xadim, te jéggal ñu ci yërmandem, jéggal bépp jullit ci barke Sëriñ Tuubaa. Mbas mi fi nekk tamit, ñu ñaan ci barke Seexul Xadim Yàlla jële ko fi ba ñëpp mën a delluwaat ci seeni activité ci barke Sëriñ Tuubaa. Di leen ñaan rek ngeen continuer di abonné ci suñ site bi ñu tuddee Sopp Sëriñ Fàllu TV, ba lépp lu ñu dugal lu am solo rek ngeen mën cee jële njariñ. Kon ñu ngi yam ak yéen fii ba suba ak jàmm, incha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.